Daal nattu Yàlla sunu borom moo ko moom te ci ku ko neex la koy wàcce. Ndax mën nga ñoo dellool xelu jullit ñi tey ci Yàlla sunu borom?
Waaw, mën naa ko wax kay, ndax Yàlla suy wax ci Alxuraan sax day wax yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm. Yooyu rek lay waxal, ñi ko gëmul waxul ak ñoom, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan wal asri innal insaana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salixaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Yéen ñi gëm tey def lu baax, ni ngeen dénkante dëgg ak muñ. Waaw, maa ngi leen di woo daal, di leen ñaax, di leen ñaan rek, xam ni jaam ñëpp yemuñu, Yàlla mooy dogal te mooy may ku ko neex. May ñaan nag ku ma tane rek nga dimbali ma. Waaw, ku ma tane rek nga dimbali ma.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Baye Sowru di leen nuyu tey fii ci diwaanu benn barak. Assistance sociale bi jógati ñëwati fekkati yaay joo xamante ni wax dëgg Yàlla li yeneen yaay yi ñu jot a jaar di dund, mu mel ni suñu yaay ji ñu ñëw moom itamit dund na ko. Te li ma ci gën a yéem rek mooy moom suñu yaay ji daanaka lu mat semaine a ngi nii, bis bu Yàlla sàkk dana woote. Amaana bu wootee sax insister ci nañu ñëw dimbali ko te jëm Yàlla rek tax. Démb sax daf cee mujj boole doxal boppam ba suñu kër. Ñu xam ne nag wax dëgg Yàlla sunu yaay ji daal soxlaam bii ak tawatu doomam ji daal lu ko yitteel la. Ñu koy jégaluwaat bu baax a baax comme niñ leen koy faral di waxee, bu ñu sañoon képp ku ñu woo dañuy jóg daar daar dem, waaye ngeen comprendre ni kaa yi ñoo bari. Sénégal moo nekk dëkk bu metti, mu nekk dëkk boo xam ne daanaka mën nañ ne foo laal day metti, ndax saa su nekk bu ñu wàccee ci terrain bi kër gu ñu dugg rek da nga naan fii li fi am moo gën a metti. Kon nag na ko wóor ne rek li taxoon boobu ba léegi teewuñu fi mooy am na ñeneen ñoo xamante ni tamit li ko dal rek moo leen dal. Te ñun day wax dëgg Yàlla wax nañ ba tàyyi ni liggéey bii amuñu ci xàjj ak seen, pare nañ pour dem fépp ci Sénégal fekke fa bépp jaamu Yàlla bu fa nekk te soxla ndimbal. Pare nañu pour dem fa ngir wane la ko ak jaamu Yàlla yi ak bonne volonté yi ngir ñu jàppale ko te jëm Yàlla rek tax. Ñun ñi di ànd ñëpp day koo ci gis da ngay xam ne pas-pasam ak yéeneem bëgg-bëggam ci biir xolam mooy bu ñu sañoon kenn du tawat, bu ñu sañoon kenn du xiif, bu ñu sañoon kenn du mar. Su ko suñu doole mate woon ñii ñuy ñëwee di wane vidéo yi, kon dañuy ñëw di def ay vidéo yoo xam ne dañuy ñëw di indi ay barkeeloon. Waaye ndeyam liggéey bi Yàlla dañ koy yaatal te ñu yéene jaamu Yàlla yëpp jàmm. Loolu moo tax saa suñu gisee suñu moroomu doomu aadama bu sonn te Yàlla suñu borom day li ko gënal ci liggéeyal ko mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Moo tax ñuy yaatal liggéey bi di ko partager fépp ci àdduna ngir ñëpp jot ci, ku nekk mën cee tàbbal sa ñaq. Ndax yowmal xiyaam kat jàpp nañ ni seen ñaar dërëm ak seen i junni yi ngeen yëkkati di ko dimbalee seen i moromu jaam, Yàlla mën na cee sukkandiku defar seen aajo biir ak biti, waaye mën na cee sukkandiku mu doon seen njëggalu yowmal xiyaamatul akbar. Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom defal. Ñu ngi fii ci benn baraak ànd tey ci terrain bi ak ki nga xamante ni moo di yaa Adama Sène borom yërmande, ànd ak Baye Pape Mbaye, ànd ak Baye Ahmed Sougou, ànd ak ki nga xamante ni moo di Baye Wuri Ba, Seyna Aliou le grand caméraman ci caméra bi, ak Ibrahima Sylla caatu association ànd taxaw ñu wéradi. Gannaaw ba ñu nuyoo képp koo xamante ni am internet buy bàyyi xel liggéey bii nga daal, ñoo ngi leen di woowati ci ndimbal ak yërmande. Fii daal li tax suñu yaay ji di ñu woo boobu ba léegi ñu fas yéene dugg ci biir fekk suñu yaay ji. Waxuma dara sax, waaye fii ñu taxaw soo ko xoolee entourage bi li ko wër yëpp ci noor laa fi ñëw, waaye maa ngi wax ne kër gi day wóor na ma ni bu nawet jotee dina bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dund tumranke ak jafe-jafe. Ndegam noor lañ nekk fii mel ni bu nawet jotee xaw ma suñu yaay ji fan la jëm, waaye bu ñu duggee ci bi di ngeen xam ne suñu waa yaay ji ñu leen di won, suñu leen waxee ne ku soxla ndimbal la te jëm Yàlla rek tax, kër gi dina ko wone, dëkkuwaay bi dina ko wone, waaye melokaan bi dina ko wone. Ñuy woon ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Seyna Aliou ñu ànd ak assistance sociale bi dugg ci biir. Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci biti, mu mel ni bi ñuy taxaw ci buntu kër gi, misaal bi ñu joxe woon ci biir kër gi ak néeg bi bi ñu fi yegsee gisal ngeen ko seen bopp. Kii ñu toogal nekk wayjur, nekk jigéen, waaye wax dëgg Yàlla, Yàlla wàcce ci moom ay tolof tolof ak i jafe-jafe, mu di ko dund nag, des ci biir néegam bi daal di ko muñ loo Yàlla, di xaar rek jaamu Yàlla yi jàppale ko te jëm Yàlla rek tax. Suñu ko xoolee dañuy gis ni daal amul benn yaay bu bëgg a toog ci wetu doomam gis ko mu tëdd te mu wóor ko ni su làmbee poosam daal munu ci génne dara loo xamante ni lu mën a taxawoo doomam ji la.
Damay wax ni saa suñu demee ci kaa yu mel nii, bala maa yërëm malade bi, yaay ji laay njëkk a yërëm. Ndax yaay de bu doomam tëddee du tala lekk, du tala naan, du tal yëre, du tal dara. Bëgg-bëggu àddunaam rek mooy na doomam jóg. Waaye bu fekkente ni li war a yëkkati doomam nekkul ci poosam, malade bi bu dundee benn souffrance, yaay ji day dund fukki souffrance ak juróom-ñett. Mu mel ni malade yu mel ni képp ku leen taxawoo, ngërmande Yàlla gi ngay njëkk am mooy yaayam ji nga noppal ci souffrance, yaayam ji nga noppal ci coono, yaayam ji ñu noppal ci xiif ak mar. Danañu ko laaj dundin bi, tawat bi ak lan mooy sàkku téefam ci bonne volonté yi te jëm Yàlla rek tax. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaay booy, ndax mën nañoo xam noo tudd?
Waaw, man maa ngi tudd Aminata Gueye.
Yaa Aminata Gueye, ki nga xamante ni moo tax nga wooñu fii, moom sa lan la?
Waaw, moom sama doom la.
Sa doom boobu, yaa Aminata, nu mu tudd?
Moom Habib Seye la tudd.
Habib Seye ñaata at la am?
Mu ngi am 22 ans.
Tey lan nga ñu mën a wax ci tawat bi nga xamante ni moo dal Habib Seye, ak kañ la tàmbali ci moom ak naka la ko dalee?
Moom daal feebar bi moom depuis ba mu juddoo la ko duggoon ba naga ni bàyyiwu ko benn yoon. Sonal na ko, sonal na ko torop ba nu mu nekkee mag, ba ni mu daan jàngee école, feebar bi bàyyiwu ko. Mu jigi daan na jàng, papaam di si jàpp di ko yóbbu Kër Massar, mais mu dem a dem ba Kër Massar mujj ñu ko naan dafa asma, dafa fee am feebaru sëqët, te yooyu yëpp amu si. Ñu koy jox garab yooyu ñu ko doon jox nag, mu dem ba togg dënn bi def ko problème lool. Ni mu nekkee mag tamit feebar bi sonal ko, guddi du nelaw, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Bu xëyee lekk lu muy lekk 10 dërëmu mburu sax mënu kaa jeexal. Affaire bi sonal na ko. Wax dëgg fa Yàlla, man mi nekk ak yaay, nekk yaayam, du ma nelaw, ndax saa yi ma tëddee tuuti maa ngi jóg di ko xool. Su gisee ma taal làmp bi sax danaan ma: "Aminta, lool la looy seet?" Ma woo ko bu mu wuyu ma, ma daal di fayaat làmp bi doog a duggaat si biir. Mais du ma mën a nelaw ndax dama koy dégg muy sëqat, te bu sëqatee fii day metti. Feebar bi sonal ko lool. Man nag boo gisee ma jóg ñëw si yéen pour ku ma si dimbali, maa ngi dem Fann di jaabante. Su ma demee ñu laaj ma xaalis, du ma am. Scanner yi may dugg si social yi, affaire yi xaw a yeex, fu ma xam rek dinaa fa dugg, ndax man tamit samay mbokk amuñu doole, ñi may war a jàppale tamit ñoom tamit seen doole demeewul noonu. Moo tax tamit ma dugg jëm si jaamu Yàlla yi pour lu waay am nga dimbale ma te Yàlla tax ba sama doom ji tëraayam bii mu jóge si, parce que tamit sonn na te magum jëmm la, bu sañoon tey ni moromam yi di def mi ngi koy def, jóg dem liggéey ñëw dimbali yaayam. Te noonu la amee si man yërmande, mais affaire bi da koo sonal. Waaw, di ñaan nag képp sénégalais boo xamante ni yaa ngi def dox si social nga jàppale ma sama dundin bii nekk changement si man ak néew du doole bi nga xamante ne mi ngi si man, ndax benn loxo laa may daw dépasse, su may dem Fann may lijjanti xale yi. Yoof laa doon jaaye, mais mënatumaa jaay. Lu ma lii léeg-léeg lu Yàlla xam doy na, léeg-léeg kër gi day demee neneen, mais lépp sant Yàlla rek. Comme Yàlla boole na ma ak yéen nag, maa ngi leen di lancer message, képp lu waay am nga jàppale ma ba sama doom ji wér, defaral leen néeg bu ñu dugg. Maa ngi leen koy ñaan ci barke Seydina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla jàppale, jàppale mboolem mu jullit. Loolu daal moo doon sama taxaw ak sama wax, moo taxoon ma ñëw di leen doon leen seet si.
Loolu daal moo tax ma ñëwoon di leen seet si. Mu mel ni su ma déggee ci kàddoom, moom sunu yaay ji bi mu laataa jóg ngir ñëw tàllal jaamu Yàlla ay loxo, mooy góorgóorlu na boppam, jéem na kem kartanam moom ak ay mbokkam. Damay wax rek, am na feebar yoo xam ni même boo amee doole sax, boo ko songee bala nga koo daan dina xaw a yéeme lool. Hôpital yi ak li fi nekk, ticket yeeg ni mu chéré, garab yeeg ni muy bare, ordonnance yeeg ni muy chéré. Damay wax ne am na garab yoo xam ne bu génnee ci poosu ku ko Yàlla mën loo sax mu yëg ko, waxuma la koo xamante ni comme ni ko suñu yaay ji waxee, moom jigéen la waaye da daan xëy di def ni jigéen ñi di def, fajar daw dem jaayee, lu mu for mu néew mu bari mu daw indil njabootam. Waaye diir bi doomam ji tëddee ak léegi mënatu ko.
Ngeen gis ne moom wax na ni saa yu waree dem hôpital daal, moom yaayam ji mooy def ay dugg-dugg ak ay génn-génn, te bu demee sax ci hôpital yi doole matewul lam fay yóbbu, day dem ci social yi fu nekk mu dugg fa tàllal loxo, rien que rek pour doomam ji wér. Mu mel ni li ma waxoon sànq laay waxaat tey, sama yaay ji soo ko laajoon lan nga gën a bëgg sa àdduna, mu ne la doomam ji wér képp. Moo tax maa ngi wax ni képp koo xamante ni dégg nga kàddoom yi, xamal ni daal yaaya ngi nii ju soxla ku ko taxaw, ku ko dimbali, teg ko loxo ci doomam ji te jëm Yàlla rek tax. Ginnaaw tey yaay tawat bi nga xamante ni moo ko tëral moom, daanaka mu mel ni dox sax da koy jafe ndax tawat bi nga xamante ni moo ngi ci moom. Tey lan lañ leen wax ci hôpital yi ci wàllum taxawu, ak lan mooy li nga xamante ni soo amee jaamu Yàlla yu la ci jàppale dëgg-dëgg mën naa wér?
Waaw, maanaam daal hôpital bi moom bi ñu demee dañ ne ma daal moom fi mu toll nii bul fausser rendez-vous, chaque jour del ñëw, te chaque jour booy dem da ngay yóbbu 5000. Léeg-léeg da ngay xëy yow loo wàcc si kër gi sax da lay të, sàkkantuma nag ngay dem di dagg ticket 5000. Soo demee dagg ticket 5000 ñu daggaat ordonnance. Keroog foroote bi ñu ko bindal rek, foroote bi rek presque 3600 la, mais xaw na ma të. Toog na 15 jours ma doog kaa am. Wallaay azim, yeex naa kaa am torop, mu metti ko torop moom mii tamit. Topp ma sama foroote bi sama torop, ma ne ko waa 3600 du dara, waaye man tamit amaguma ko. Waaye Yàlla baax na, noonu rek Yàlla def am ku ñëw may ma 3000. Noonu ma sacrifice sama bopp, bàyyi xale yi daw jëndal ko ko. Lépp nag maa ngi ñaan Yàlla ku ma si jàppale daal ba mu wér. Hôpital bi tamit ñu jàppale ma si lépp luñ ma si wax, muy ordonnance, muy rajo, muy scanner, muy lépp rek, wala lépp rek nga xamante ni dañ ma koy fajal ba mu wér. Ku ma ko jëlal à charge daal, loolu rek laay ñaan, mu wér ak jàmm ak salaam, ba mu mën a jóg ba mel ni ay moroomam. Loolu daal moo doon samay tànk ak lu ma waaye tamit dimbalee, ndax mën ngeen ma dimbale ba yoral ma tamit sama dund tamit, ku ma ko yoral it ma sant, ndax ay njaboot yu sew laa yore, mënaluñ seen bopp dara. Dëgg Yàlla seen dama doole demewul noonu, jigéen rek laa, may daw lépp, may daw lépp, may daw dépasse, may daw saabu, may daw jàng bi, may daw lépp. Bu ma ko bëggee boole ak hôpital tamit day metti si man, te xam nga jigéen dooleem demewul noonu. Waaw, seen papa mi ngi gaañu le 22, le 26 juillet bii di ñëw lay am 3 at si suuf. Kon ba mu gaañoo xaw na yàgg. Maa ngi ñaan Yàlla nag di leen lancé message, lu waay am maa ngi lay ñaan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ngeen jàppale ma.
Maa ngi lay ñaan, maa ngi leen di ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lu waay am rek te yéene ma ko, na ma ko jàppale te Yàlla rek tax. Saa su nekk dama koy wax, wallaay azim, lépp lu la Yàlla may nga di ko xeeb, waaye ngi ni siiw a jot ci. Su ngeen déggee kàddu yi suñu yaay ji mu wax ni frotté bu 3600 buy faj doomam, toog na 15 fan amu ko. Am na koo xam ne su ko déggee mën naa sax ni ndeysaan, pourtant dëgg la. Am na ñoo xam ne 20 dërëm sax da leen xëy të, am na ñoo xam ne 200 da leen të. Saa bu la Yàlla dimbalee dénk la junni, xamal ne am na sa morom boo xamante ni 200 la bëgg, Yàlla xañ ko ko. Lépp lu waay dogal ci jëmmu doomu aadama bi rek da ko war a sant Yàlla boromam te koy delloo njukkal. Mu mel ni sunu yaay ji dégg ngeen kàddoom yi ni mu ko waxee, kàddoom yi daal sàkku ndimbal la te jëm Yàlla rek tax. Ma gis ne démb bi ngay ñëw kër ga andi leen nga ma benn ordonnance boo xam ni bi ñu ko xaymaa daanaka 12,000 la ak lu topp. Ma gis ne daal ordonnance bi ba léegi jëndoo ko, ndax mën nga ñoo wax ordonnance boobu tey ba tey lan moo tax jënduñu ko?
Waaw, ordonnance boobu li tax jënduma ko mooy ñàkk kaa mën, ndax diis na ma lool, ndax aw ma ko. Kon ko amul 3600, yaakaar naa ordonnance 60 000 moom du waxe, du jarta wax. Te wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñoom seen rendez-vous rek lañ gëm. Bi mu demee barki démb dañ ñu ko nga fexe bala nga fee ñëw li nga war a def yëpp na nga ko def. Ordonnance boobu ak rajo bi fi mu toll nii bala moo dem da koo war a def. Jeudi la ñuy dem hôpital te dafa war a day dagg ticket 5000 def rajo bi ci jeudi bi. Léegi kii bi foog naa la 14 lañ ko wax moom la koy def, xaw ma la 13 moom lay def kii bi, garab bi moom lay yóbbaale, foog la koy defee. Foog naa ñoom ordonnance bi da koy jënd ci pharmacie, mais pharmacie yi nee nañu nekkul loo xamante ni dañ koy jënd teg ko fi. Yow yaay ñëw wax ordonnance bi Ñu lijjanti ko ci pharmacie yi, nga wàcc sa numéro téléphone, wàcc fi xaaju xaalis bi, léegi ñoom ñu lijjanti ko, après ñu daal di la woo, parce que ordonnance bi nekkul loo xam ne dafa nekk ci pharmacie yi.
Maanaam li mu bëgg a wax mooy ordonnance bi dañ koy commandé, soo ko bëggee da ngay dem joxe xaalis bi, toog xaar ñoom ñu indil la ko, woo la nga ñëw jël si ko. Kon bokk na ci jafe-jafe comme ni ko suñu waajur boo waxee, dëgg la, ku 3600 di të nga bindal ko ordonnance su soixante et quelques mille. Maa ngi laaj suñu état Sénégal yi, maa ngi laaj ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk borom barke yi, ana assistant social yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ne ñoo nekk ci hôpital yi. Hôpital boo dem dañ lay wax ne la am na cas social, am na ñoo xam ni boo fa ñëwee déclarer social soo waroon a fay juróom ñett ngay fay wala ñaar. Waaye mu mel ni loolu du ñu ni amul, waaye su amee tamit ñi ko yëg ci sénégalais yi bariwul. Ma jàpp ni ndey ji seex dafa war a tëddee njaaxaanaay, te buñ nee social képp koo xamante ni dooleem bariwul rek dugg na ci biir social. Kon nag ñoom itamit nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni ñooy néew ji doole yi te Yàlla rek tax. Yéen borom xolu yërmande yi, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, suñu kàddu yaay ji daal ku ko dégg bu ñu sañoon Yàlla mi ñu tiim seere na ni ana kan moo ñuy woo ni ñu jaayante naa 1 million. Dem leen ngeen gaaw tegal ma ko ci loxo sunu yaay ji ngir mu taxawu ci doomam ji te jëm Yàlla rek tax. Ñoo ngi ci woo ki nga xamante ni moo di Grand Mbaye Niang, wax dëgg Yàlla di l'homme social. Taxawaay bu rafet bi nga am jëmale ko ci silmaxa yi, jàppale ko Baye Pape Niang. Grand Mbaye Niang ñoo ngi lay woo ci sunu yaay ji ak doomam ji tëdd sa ngéem. Grand Mbaye Diagne, équipe nationale bu Sénégal, l'homme social, ñoo ngi lay woo ci sunu yaay ji ak doomam ji te jëm Yàlla rek tax. Di ci woo ki nga xamante ni moo di Seydina Mohamed Amar, l'homme social. Di woo ki nga xamante ni moo di Grand Griff Sougou, waaye noonu la ñuy woowee soxna Ndey Faatu Greensboro. Di ci woo soxna Ndey Aminata Tall Michigan. Di woo képp koo xamante ni doomu aadama nga, rawatina ñetti groupe def te Yàlla tax yi nga xamante ni ñu ngi foofu ci diwaanu Espagne. Di wax ni sunu yaay ji daal yaakaar na Yàlla, waaye yaakaar na leen yéen. Na ngeen jaayante seeni ñaq, bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn yéem sa million, ngir tey yëkkati suñu doomu yaay ji de mooy yëkkati ko moom, dimbali doomam ji de mooy dimbali ko moom. Ndax yaay léeg-léeg dina lay faral di dal waxtu ndékki jot amu leen lu ngeen ndékkee, wala waxtu añ jot amu leen lu ngeen añee, wala waxtu reer jot amu leen lu ngeen reere, ndax di la lay faral di dal?
Dina ma faral di dal moom, dëgg Yàlla. Léeg-léeg damay xëy fii toog di xalaat lan laa war a def ba jënd ndekki wala dara, waaye Yàlla moom xam nga ay mbiram. Day jekk saa rek yónnee ndaw ba tey si suba rek daal di yónnee si suba rek ma toog sëndeem tuuti rek ay quelques minutes yooyu daal di yónnee, am ku ma ñëw may ma 1000 francs, amaat ku ñëwaat tamit yónnee fi 2000 muy 3000. Si laa xëy ndekki togg si añ, dëgg Yàlla. Waaye loolu moom daf may faral di dal tout temps. Gis nga xale yi nga romb ci bitti ñuy jaay Dakar, ñu ndaw ñooñu la ñoo fi nekk ak man. Moom mi ak ki doon lekk fii ceeb, kooku mooy sama taaw, kooku day jàng métier, mënalul dara boppam. Ñoom tamit noonu la, moom tamit mi ngi nii, ñaari góor yooyu kese la gis, moom mi ak ki toogoon fii doon añ, sóora moo nekkoon fii léegi. Ñu si des tamit ñu ngi noonu, ñooy ñu ndaw ñu jigéen ñi, mënalaguñ seen bopp dara. Waaw, taxoon boo gisee ma sol sama daal bi nag ñëwoon si yéen pour ku ma dimbali si xale yi ak si njaboot gi ak ku ma taxawu. Waaw, te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax, Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. Te day njort naa ni ak ñu ñu Yàlla booleel ñuy bàyyi xel liggéey Yàlla bi, wax nga li yëngal seeni jaan wala wax nga li yëngal seeni xol, mooy bugguñu gis benn yoon yaay jiy toog di sa ngéem di xiif, du am lu mu lekk wala di mar di am lu mu naan, rawatina mu di ko ànd ak njabootam. Yaay joo xam ne day xëy waxtu ndekki ba waxtu ndekki paase du am lu mu ndekkee, mu xool ku mu yaakaar rek mu yónnee. Léeg-léeg ñu làmb 200 dimbalee ko ko te Yàlla rek tax. Ku ndekki paase ñu may la 200 nga war cee dund yow ak sa njaboot gu sew, bu añ jotee nu ngeen di def. Comme ni mu ko waxee, suñu yaay ji daal léeg-léeg bu ndekkee du añ wala léeg-léeg bu añee du reer. Ñuy woowaat ñëpp ci ndimbal ak yërmande. Ñu jéem xool lan lañ mën a génne ci malaat bi, ndax tey moom góor la, heure bii bu sañoon bokk ci ñi nga xamante ni ñooy taxawu seen yaay yi.
Bis bu nekk ma wax ni amul kenn koo xamante ni nii di nga tàllal Yàlla say loxo ngir doon cas social. Mooy wax ni saa suñu demee ci barab yu mel nii, fekk Yàlla wàcce nattu ci jëmm yu mel nii, seen tëraay bii de suñu bopp rek lañ ciy gis. Ñun ñi toog tey fas yéene leen taxawu, lan lañ defal Yàlla ba tëraluñu, wala ñoom ñi tamit lan lañ defal Yàlla, lan lañ def Yàlla ba tax Yàlla tëral leen. Yàlla moo yor ay dogalam, mooy xool nu mu ko neexee, nu mu ko soobee, mu defee ko noonu. Ñu di ko masaw bu baax a baax, di ko yokk courage, di ko wax ni rien n'est trop tard. Amaana ñàkkul ni sa tëraay bi am na jaamu Yàlla boo xam ne ñàkk xam la Yàlla suñu borom di xaar mu def ko ci yow ngir nga jóg. Ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ni gis nga liggéey bi def ci sa ñaq loo tàmbaleeti, Yàlla na ci suñu borom jiitu. Grand, maa ngi lay nuyu.
Ma lay fay.
Grand, noo tudd?
Man Habib Seye.
Habib, tey mu mel ni sa wayjur sànq yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci yow, wax ni daal doom ju am yërmande nga woon ci moom. Kon mu mel ni tawat bi daal moo tax sa mëbët ci sa wayjur bi ba tey yeggale woo ko. Tey ndax mën nga ñoo wax tawat bi lan la la def ak fan ak fan nga yëg muy metti ci sa yaram ba teelaa def say activité?
Tawat bi moom sama yaram yëpp la jàpp, ndax daf may téye lekk lu bëri, te sama tànk bi day métti, droite, tànk droite bi day métti bu baax sax. May dem fan sax damay am problème bu dugg ci hôpital bi ndax métti. Dënn bi tamit moo raw, mu nekkee xale ba léegi maag moom daa am infection ci biir ndax dafa yàgg. Waaw, loolu la daal. Su may toog 3 fan sax duma dem duus.
Tey naka nga koy dundee en tant que xale nekk góor, toll ci fi nga war a jàppalee sa yaay, rawatina bi seen wayjur bu góor wàccee liggéey bàyyi leen ak seen yaay, nga gis ko moom sa yaay muy xëy fajar di daw lépp ngir njaboot, mu wóor la ni tey bu dul woon tawat bii daal pare nga pour jàppale sa yaay ji? Ndax bari na ñoo xamante ni bari na yaay yu noppalu tey seen doom ñoo tax ñu noppalu. Mu mel ni toll nga foofu tey, waaye tawat bi daal tax na loolu ba tey mënoo koo def. Lan la lay def en tant que góor?
Waaw, di nga am lu la metti nag, mais doo ci mën dara ndax Yàlla mooy dogal. Te lu Yàlla tudd si nit moom mënu si dara. Damay am lu ma naqari moom, ndax moom dafa yàgg ci man. Sama papa mu gaañu tamit mu gën a raw. Ma xam ne Yàlla nag moo nam lii si ñun rek, xëy na bés dina ñëw mu jeex quoi. Mais dañ koy sante moom Yàlla ndax moo koy tegaati. Waaye damay toog yenn saa yi tamit di xalaat, man est-ce que dinaa am, est-ce que dinaa ko teral, yooyu yëpp dama koy xalaat ndax damay toog fi sax di jooy. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na li may wax bu baax a baax a baax. Mais lépp ma koy delloo ci Yàlla rek, xam ne Yàlla mu tege natt. Mais maa ngi ñaan Yàlla ku ma mën a dimbali rek nga dimbali ma tamit ma wér incha allah.
Maa ngi ñaan Yàlla ku ma mën a dimbali rek mu dimbali ma te jëm Yàlla rek tax. Tey mu mel ni dégg naa sànq ci ay kaddu ñu ne moonte yow de li ngay tëdd tëdd terewul laataa ngay tëdd say wayjur jaayante woon nañ ba nga jàng alxuraan. Ndax jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan, jàng naa école yëpp.
Tey boo jàngee alxuraan, ñu nekk ci Sénégal, mu nekk dëkk boo xam ni jullit ñee fi ëpp, ngay sàkku ndimbal, ndax mën nga ñoo jàngal benn aaya ci alxuraan boo xam ni day delloowaat jàmm ñi ci seen borom ngir ñu xam ne daal nattu Yàlla sunu borom moo ko moom te ci ku ko neex la koy wàcce? Ndax mën nga ñoo dellool xelu jullit ñi tey ci Yàlla sunu borom?
Waaw, mën naa ko wax kay, ndax Yàlla suy wax ci alxuraan sax day wax yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm. Yooyu rek lay waxal, ñi ko gëmul waxul ak ñoom, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan wal asri innal insaana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Yéen ñi gëm tey def lu baax, ni ngeen dénkante dëgg ak muñ. Kon nag ki Yàlla bëgg rek lay teg natt moo tax.
Allahu akbar. Mu mel ni alxuraan ku mu jiitu sab dënn daal am na lu la Yàlla suñu borom di defal, ndax lii la ñu gisoon ci Mamadou Lamine mi ñu fekki woon fële ci ginnaaw Tiwaawoon, mu tawatoon tawat bu metti. Waaye mu mel ni gis dégg ngeen, boo déggee kàddu yi da ngay jàpp ni sax kii dara dalu ko, waaye dama jàpp ni alxuraan daal Yàlla dina ci sukkandiku dëgëral sa làmmiñ ba lépp loo bëgg a wax rek nga wax ko ba jaam ñi dégg la. Tey kon lan mooy li nga xamante ni moom nga bëgg ku la ko ci jàppale? Lan ngay wax bonne volonté yi ak ami internet yu association And Taxawu Ñu Wéradi TV ngir ñu jàppale la ci te jëm Yàlla rek tax?
Waaw, maa ngi leen di woo daal, di leen ñaax, di leen ñaan rek, xam ni jaam yëpp yemuñu, Yàlla mooy dogal te mooy may ku ko neex. May ñaan nag Ku ma tane rek nga dimbali ma. Waaw, ku ma tane rek nga dimbali ma, incha Allah.
Pas-pas ak ngëm, mu ne may ñaan rek ku ma tane nga dimbali ma te Yàlla rek tax. Kon nag dégg ngeen ko, yéen bonne volonté yi, yéen ami internet yi, yéen doomu aadama yi, tey day jëmm ngi nii joo xam ni tëraayam bii yéen la yaakaar ginnaaw Yàlla.
Asalaamaaleykum waa association And Taxawu Ñu Wéradi TV, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp comme nañ ko doon defee rek, di wax ni rek wax dëgg Yàlla tey ñëw nañ ci sunu benn mbokk sëñ Habib Seye, sunu borom teg ko nattu, ndax day naan feebar moom bokk na ci nattu. Kon ñu koy sàkkul mbokk taalibe yi rek ak mbokk jullit yi ñëw jàppale sëñ Habib mi ba mu jóg fii mu tëdd, ndax bañ dugg see si néeg bi gis nañ sunu moroom boo xam ne nii wax dëgg Yàlla sunu borom teg na ko nattu. Kon comme ni mu ko waxee rek ci Alxuraan ak ni mu ko waxee ci kàddoom yu am solo yi nga xam ni ñun buñ ko déggee am na lu ñu yëg, maanaam ci képp koo xam ne nii tane nga ko rek nga dimbali ko ba mu jóg fii, ndax tey doo xoolee waajuram ji sonn na lool, wax dëgg Yàlla daw na ba sonn, te ku ci nekk bëgg nga di jóg di ut di jóg di xëy di dem uti ji ñëw dimbali say waajur, ndax ku ci nekk rek looloo tax ngay sonn ci say njaboot. Kon ñoo ngi sàkkuwaat ci mbokku jaam ñi rek ñëw gestuwaat sëñ Habib bi, jàppale ko ba mu mun a jóg fii ci lal bi, mun a jóg di dem di uti di teral waajuram ji, ndax wax dëgg Yàlla kàddu gi du bari, waaye nag loolu dong la ñuy sàkku doomu aadama yi pour ñu mën a ñëw jàppale sëñ Habib, ndax wax dëgg Yàlla am na lu ñu yëg suñu xol nag, comme ni mu ko waxee rek, ndax suñu moroom la, mënoon na jóg def comme ñun luñ ko mënee, waaye Yàlla suñu borom bi nga xam dara taw ko moo ko teg nattu. Kon nañ ko jàppalewaat rek bu mu mën a jóg. Ñoo ngi jégalu baax nag bu baax.
Bu waxee rek sàkku ndimbal ak yërmande jëm ci jëmm ji tëdd te Yàlla rek tax. Ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ni am nga loo yéene sunu yaay ji te mën nga ko dimbali te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Waaye ku am ceeb, ku am diwliñ, ku am suukar, ku am saabu, ku am meew, lépp lu waay am wooteel. Donte ni kilo ceeb nga am yéene ko sunu yaay ji, wallahi azim soo woote ci numéro bi ci bande écran bi danañu ñëw ba fi nga nekk jël si ko, ñëw ba tegal leen ko ci loxo sunu yaay ji te jëm Yàlla rek tax. Te donte ni jànguñu Alxuraan, waaye xam nañ ni daal Yàlla suñu borom nee na jox sa benn moroomu jàmm lekk moo ko gënal tabaxal ko junni jàkka. Sunu yaay ji néegam bi gisuma fi ceeb, gisuma fi suukar, gisuma fi dara, comme ni mu ko waxee dara amu fi, waaye Yàlla am na ñu am dara. Yàlla na jaamu Yàlla yi am dara ñëw fekk fii dara nekkul ñu def fi dara. Bu boobaa Yàlla mi nga xamante ni mooy borom jaam ñi, Yàlla na fi dellu si fekk fi dara mu baril ko. Gannaaw bu baree Yàlla na barkeel. Képp ku def sa ñaq mu néew mu bari, Yàlla nga lebal te Yàlla day ku ko lebal ker mu fay la guddi. Association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.